Ah waaw, sama taawu jigéen bi. Waaw Kumba waay, nii la jigéen moom nekk xale du tee nga mën a liggéey liggéeyu kër, dina la dimbali ba bu ëllëgee boo demee sëyi di nga noppal sa borom kër te kenn du la xas.
Papa. Dama am lu ma bëggoon a laaj.
Waxal.
Ma seetaan benn vidéo. Ñuy dagg baaraamu tànk. Ñu da koy jaay ngir alalu àdduna.
Ngir alalu àdduna. Dëgg la sama doom, jamono ji moo doy waar, nit ñi ñu ci bari amatuñu ngor, ba tax ñu bari di jaay seen ngor. Yàqamti àdduna ak bëgg matériel tax ñuy dugg ci luñ warta dugg. Waaye àdduna moom, képp koo xamante ni nekk nga fi te tey ànd ak patience, lépp loo xamante ni suñu borom tudd na ko ci yow rek, incha Allahu rabbi da nga ko jot. Waaye jamono ji nag nit ñi ñoo teg bët alal, teg bët matériel, ba tax ñuy def lu ñu warta def, di jaay seen ngor. Suñu borom nag moo ni: laxad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, dama bind doomu aadama ci gën gaa rafeti melo. Waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, mën naa jëf ba gën a suufe bàyyi ma. Kon nit ku nekk rek, lépp looy def war nga cee bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Te am loo xamante ni nag bàyyi ma yi sax jomm nañ ko, xalaatuñu koo def, rawatina nag doomu aadama boo xamante ni yaay sa xel di jël sa cër di ko jaay, di ko jëndee ab 4x4 wala alalu àdduna. Dëgg la nag ak seegul ci suñu réew, kon nit ku nekk rek lañu koy nawee moom moo koy liggéey. Te Seex Ahmadu Bamba dafa wax ni: laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nooran bi du jaa fa sa yandamu. Fexeel ba bul jël sa àdduna di ko jëndee sa àllaaxira, te ak leer nag ku ko jël jëndee ko ak lëndëm dana ko réccu. Li ma lay dénk daal sama doom, di la ko bàyyiloo xel ak képp ku ñuy déglu, mooy nit ki su pertee ngor, perte dignité ak personnalité am, amatul dara ci àdduna. Loolu laa lay dénk te di la ko bàyyiloo xel. Ngor daal lu ko waay jëndee rek jar na ko. Nit ku baax war naa fexe ba góorgóorlu dee ci ak ngor.